Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Tribune yéene kaay naan maan fa nu jëm, ndax baag am na fa? Laaj ba moom moo di bu fa baag amee sax, ndax ndox am na fa? Sa ñaari loxo sa bopp na jege nopp yi de. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma kawteef réew mi daal riirum borom ñaari tur yi. Saa boo yeewoon ni jeex na, mbir yi di taqarnaase. Yéene kaay bi dee média bi naan maan jàpp gi dey, waa brigade de recherche bu Kër Massar sonn nu, tàyyi wunu, ña ngay jàpp rek, gaa yaa ngay jàpp ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan tension, coow lii daal soriantoowul ak luy jeex. Xanaa kay ñu wax la la ca mujjee am rek, waaye njeex gi moom Yàllaa xam. Am na ci médecin boo xam ne dañoo njortu ne ci coow la la bokk, njortoon ni daal farub nita. Yéene kaay bi naan maan suspecté nañ ko, jéem nañ koo jàpp. Moom médecin ba jéem a xaru, maar day taali, maar day taali, maar day taali. Tribune naan maan moo am gannaaw ba ñu ko bëggee jàpp, ci la ñaabar ñaabar yi nag bëggoon xaru faat boppam kay fa yallaahu. Ci téléphone lañ ko fekk mu doon far, ñu daw kay jàppi ko. Yéene kaay bi naan maan ña ngi ko fekk nag ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne ñàpp ci vol façon yéene riir riiri daw génn réew mi, ca lañ ko tegee loxo. Waaye laataa teg loxo gi day jéem naa jël ay comprimé naan na ko. Yéene kaay bi naan maan jéemoon faat bakkanam, mooy 66eelu suspect boo xam ne topp nañ ko ci mbir mii, teg nañ ko ca loxo. L'Observateur naan maan booba day coow li pàcc pàccal ko xanaa rek, ndax brigade de recherche bu Kër Massar moom day ubbi foyer ba maar day taali. Fàttaliku leen yéene kaay Futurs Médias bi naan maan ubbi woon na ko ca Yëmbal Sud, waaja nga xam ni moo doon wootal xaritam te mu amoon 20 at. Yéene kaay bi naan maan teg nañ ko loxo, tegaale loxo juróom ñoo xam ne njort nañ ne ay partenaire am lañu. Ba ñu ko tegee loxo, dafa ñaabar ñaabari wax ci viol gi nga xam ne ba mu nekkee xale lañ ko ko defoon, waaye tam seet gi yër gi fu mu toll ma ngay yër koo xam ne dees na séq ak moom à tout moment. Yéene kaay bi naan maan xamal na enquêteurs yi ne leen day dem ba ci ay site yoo xam ne borom ñaari tur yi nga fay wër, su ko defee nga mën ci am partenaire boo xam ne mën ngaa séq ak moom. Ñu ne ko ban site la? Mu ne fàtte na turu site ba. Yéene kaay bi naan maan ma nga ak jàngoro ja ca deret ja. Kenn ci partenaire am di chauffeur boo xam ne 41 la am. Yéene kaay bi naan maan moom it gasax na jàngoro jàng ca deret ja. Les Échos yéene kaay naan maan révélation yi day saa boo yeewoo mu lay gën di choqué ba maar day taali. Am na foyer boo xam ne gis nañ ko ca Yëmbal, waaja nga xam ni moom lañ ca njëkk jàpp, moom nee na mënul téye boppam, fu mu tollu daal day bëgg di sëy, jaay moroomu góoram lay bëgg di sëyee. Yéene kaay bi naan maan ñeneen ñi nga xam ni jàpp nañ ko ak moom di juróom ci partenaire am, teg nañ ci table enquêteurs yi lépp ne leen moom lañu. Am nag médecin boo xam ne fi mu ne ña ngi ko hospitalisé, da doon jéem a xaru, ña ngi ko jàppee ci dossier bu rëy ba Kër Massar. Libération yéene kaay naan man tension, moom jàngkat ba day kamulong jàpp lu ko ca Mbàkke. Xamle na ni ab relation officielle nag la am ak jàngkat ba. Xamle it na ni yenn saay daan na jëfandikoo sinébar ngir yokk dooleem. Libe naan man médecin ba it fi mu toll nii ña ngi koy surveiller ndax dafa doon jéem a xaru. Ma nga naan man ca Ndar moom beneenu foyer ubbeeku na fa it fa yallaahu. Maître couturier yéene kaay bi naan maan moom la nu jàpp, brigade de recherche bu Saint-Louis moo ko daal di def. Jàppale nan ak moom juróom-ñeent ci xale yu góor yoo xam ne ña nga ca. Te moo ne day maître couturier bi, yéene kaay bi naan man am na ñaari soxna, te moom ñaar yëpp la day sëyee, dañu koy sëyee. Am na ci ñaar ñoo xam ne jàpp ndooloon ko ak moom, xamle nan ni ñooy yoosam. Yeneen ñaar yoo xam ne jàpp ndooloon ko ak moom, xamle nan ni ay wubbeem lañu, te ñoom ñëpp nag moo leen yoroon, maanaam financièrement moo leen doon gérer. Ba ñu ko tegee loxo moom ñawkat bi, yéene kaay bi naan man woowati na seytaane, jiiñ ko lépp ne moo ko dugal ci mbir yu ñaaw yii. Libe naan man waxtu waaw joué katu théâtre bi moom coow laa nga dooree ca message mu doon message anteel femme ba nga xam ne moom lañ doon wax ne moom la jëlub ko param. Tension, inculpé nañ ko, waaye bracelet électronique lañ ko jébbal. Source naan man tension ci coow li. Yéen kaay bi naan man bin bin rek, bin bin rek, ndax nag impact médiatique bi nga xam ne coowal borom ñaari tur yi am na ko, waaye tam woppuk sida nga xam ne waxtu Yàlla sàkk ña ngi cay wax. Diwaanu Matam moom ñaamee wopp ga fi mu ne tiit la ñu def. Yéen kaay bi naan man bonjour les dégâts. Am nag enquête boo xam ne yéen kaay bi naan man 103 ñoo xam ne am nan wopp ga, laaj nañu leen, ña nga xam leen daal tiit nañu, ndax fi mu ne stigmatisation dëgg moo am. Ca ban leen laajee, 100 boo jël 90 ya ña ngay xam le ni danoo tàmbalee gis daal ñuy wax wax yu ñaaw ci ñu am wopp ji. Fi mu ne tiitaange gën a tar nag ci boo waxee ni da nga am wopp ji. 100 boo jël 65 ya moom fi mu ne ñemeetunu jëli seeni garab. Ñenn ñi 100 boo jël 25 dañoo ragal dem jëli ñu xàmmee leen. 100 boo jël 21 dañoo ragal ñu wax seeni statut. 100 boo jël 18 gàcce fi mu toll nii lañ tàmbalee am ci seenu wopp te du yoon. 100 boo jël 50 ya nee nañu ña nga xam ne ñoo leen di faj war leen jox garab ya sax dañoo tàmbalee soppi attitude ci ñoom. Tension waxtu waaw Tribune yéene kaay naan maan Ousmane Sonko day politique bu emploi am ci boppam dafa tàmbalee échoué ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan chômage ga moom a nga mel ni tulleeg maale ci réew mi. ANSD moo ko xamle. Ñuy laajte 500 000 xëy nga xam ne annoncé woon nañ ko ci réew mi te mu amoon salon de l'investissement fii Sénégal. Yéene kaay bi naan maan fan la mujjee? Critique yéene kaay naan maan sampub laaj Ousmane Sonko xamle Woon na keroog ne Jean Michel dina leeral coowal ASER la def na ko. Xamle woon na it ne dina amal ab meeting foofee ca Paris. Gaaye di laam-laamee ndax dina demam tey am déet. Fi mu ne laaj la goo xam ne ña ngi koy ruuma naat ci suuf, soxla ci tontu. Booba yéene kaay bi naan man Fadilou Keita dey ma nga jóge ci tuuma tàbbi ciy laaj. Yéene kaay bi naan man jiital Caisse de dépôt et de consignation dafa andi woon ay tuuma ci mig mag goo xam ne am na ca mbir ya, laataa muy porter plainte nag ci kanamu procureur ci wàllu escroquerie ak jël mbir boo xam ne du sag yëf. CDC moom ko mu porter plainte Ecotra ak CSTP. Yéene kaay bi naan maan Ecotra newaat ñab ab plainte. Mbir yi nag mel ni lu amuk coppite ca discours ya. Yéene kaay bi naan maan tension. Sud Quotidien waxtu woowu naan man Thiès dey ab ville industrie la boo xam ne mi ngi ci combaxtal ndaw réewum Sénégal. L'Observateur naan kon waxtu woowu ab séisme financier dëgg-dëgg ci digg capital bu Ndakaaru, ab réseau blanchiment d'argent lañ fi gis. Yéene kaay bi naan maan opération internationale boo xam ne ab responsable woon bu Bank of Africa moo ko doon def. 16 ci complice am jàpp nañu leen, diggante fiscaliste, administrateur civil, artiste comédien, docteur vétérinaire, agent administratif, fu ne daal jàpp nañ fa. Muy xaalis boo xam ne bitim réew la doon jógee, ñu koy dugal ci compte yoo xam ne fii ci réew mi la, waaye justificatif yaa baaxul. Xaalis ba nag ñu koy seeyalaat diggante Kër Massar, Tiwaawan, Rufisque ak yeneen ciy gox. Waxtu woow Source A naan maan deer day ma ngay andi ay leeral ci coow la ak Sertem. Ma nga naan tension ah fi mu ne manipulation daanaka moo am, ndax Sertem 20 weer a ngi nii mu dakkal bépp liggéey. Projet la boo xam ne du bu yees, 2022 ak tey lañ ko tàmbali woon. Avance de démarrage ba tollu woon ci 4 milliards 30 millions ak benn lan ca liggéey. 100 boo jël 19 ya defuñu ko. Ñu defaat beneen appel d'offre bii 17 milliards yu tegus lëf la, ñu jël ko tàbbal géej 20 milliards ak juróom yoo xam ne da doon ëpp. Tribune yéen kaay naan maan coalition Jonn président day ma ngay fàttaliku premier ministre boo xamee da doon servir ci suuf, bal tàkkul sagar xeeñul. Yéen kaay bi naan maan pacte social bi liggéeykat ya ña ngay xamle ab marche nationale. Le Point ci naan maan Maodo Malick Mbaye dalal na Mame Bounama Sall, ancien ministre. Mame Bounama Sall naan kon 25 nga amoon keroog ba nga may convaincre, sa njub ak sa courage lii tax ma jàpp la. Laas naan maan Thierno Alassane Sall ak Mbaye Ndione ni dem nañ seeti Maodo Malick Mbaye. Tribune yéen kaay naan maan booba bii Diallo ma ngay wax nag ci ñu libéré nu mu gën a gaawee ancien directeur bu domaine ba bi nga naan Mamadou Gueye du bandi foncier, nañ ko libéré nu mu gën a gaawee mooy dëgg. Walf Quotidien naan maan ak lu mën a am borom cardiaque yi daal ni ki dimanche waay waay tële leen seetaan lamb ji. Tribune Sport naan maan Ababacar Mbaye xarañ loo ba nga naan dibeer day di ngeen gis beneen Modou Lo boo xam ne la ko soxal lenn dong la, téye couronne ba bàyyi ko Parcelles Assainies. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa ndam li ndam li ndama ngi. Tribune yéen kaay naan man ndamuk Sénégal day ca Genève. Yéen kaayub des média bi naan man innovation médicale bu rëy, Baby Bloom la nu koy woowee. Bougane Gueye Dany ko liggéey, def nañ ko médaille d'or foofee ca Genève. Yéen kaay bi naan man ca salon international bu invention ba ca Genève, ca la ñu yëkkatee raaye gi nga xam ne tension ab fierté la ci Afrique, nekk fierté ci réewum Sénégal. Dispositif médical la boo xam ne bu am solo la, di dem ak xelam nag, intelligent ba mar de Italie, di mën a surveiller à distance nag ay paramètres yu bari yoo xam ne dina tax soxna si nga xam ne dafa wannu lor ak bébé bi nga xam ne mi ngi ci biiram, ñu leen di surveiller à tout moment, ba gàllankoor bu amee it mu mën koo signaler. Yéen kaay bi naan man ndam lii di distinction bi tax na Bougane jógee ci statut entrepreneur nekk inventeur boo xam ne fi mu ne daal àddina biw na ko. Yéen kaay baa nga naan man Baby Bloom day mooy ñaareelu invention bi ëpp doole bu Bougane Gueye, gannaaw bracelet connecté bi nga xam ne tegoon na ko ci réew mi. Mu ne ca tonet gannaaw ndam li naan la nu bëgg moom moo di wàññi risque yi nga xam ne saa boo wannee lor mi ngi taxaw sa kanam, te lii nag jaaralewuñ ko fenn fudul ci technologie. Source a naan maan Baby Boom ba am na médaille d'or de. L'Enquête Quotidien naan maan Bougane Gueye Dany la nu primé ca Genève. Laas yéene kaay naan kon Baby Bloom day innovation africaine la boo xam ne ca salon international ca Genève ba daal lan yëkkatee raaye jox ko. Le Quotidien naan maan Bougane Gueye Dany sacré nan ko. Le Peuple Quotidien naan kon invention goo xam ne def na ko, lii daal moo tax ñu daal di koy sacré. Waa Grand Place naan maan or laa lay wax de, or bala roñ roñee Genève andi fii ci réewum Sénégal, sagal Sénégal. Yéene kaay bi naan maan sagal Afrique. En relief naan maan Bougane Gueye Dany décroché na or ba ca Baby Bloom la, di ceinture intelligente bi nga xam ne mën naa sowe ay vie, mën naa sowe soxna su wannu lor, mën naa sowe doom ja. Critique yéene kaay naan maan invention la goo xam ne andi nag raaye fii ci réew mi, waaye tam mënees naa sowe ay.
Ay vie ci réew meeg bitim réew. L'Indépendant naan man médaille d'or daal la indi, tama nga bàyyeekoo nag ci salon yu mag yoo xam ne wàllu innovation technologique loolee la ñu fay daal di exposé. Ñu jël Baby Bloom bii nag jébbal ko raaya di bu or, muy ab invention majeure boo xam ne mën na topp lu ki nga xam ne moo wan lor, amélioré nag suivi prénatal bi ba mar de Italie. L'Exclusive yéene kaay naan maan àdduna warngal këpp ko nangul de. Moom Baby Bloom nag jébbal nañ ko raaya ca Genève, mu nekk benn stature mondiale boo xam ne bailleur sénégalais bi am na ko, waaye tam ab investisseur boo xam ne ma ngay sagal Sénégal ca bitim réew à tout moment. Tribune naan man jàppal de, Bougane daal fi mu ne médaille d'or ba la yikki ca kaw ci invention goo xam ne moo ko xalaat def ko, exposé ko ca salon ba ca Genève, ñu jébbal ko raaya ci innovation goo xam ne rëy na. Ku doon wax ndam li, ndam li, yéen kaay bi naan man ndama ngi. Ah, Sud Quotidien naan man waxtu woowu day réewum Sénégal 37 milliards fi mu ne moom la ñuy waxtaanee, 37 milliards yu ASER ya. Yéen kaay bi naan man Rouba Gueye ma daane loon doomu tubaab ga day xaalis bi ko ëpp coow ci réew mi. Jean Michel Sène moom ay dossier la génnee yoo xam ne yéen kaay bi naan man ma ngay cëppeel dossier ba. Walf Quotidien naan man ay révélation yoo xam ne day maase nu courant daal la Jean Michel teg, ma nga naan 60 milliards ak juróom-ñaar yu toftal 700 millions lii fay nan ko, waaye 10 milliards ak 6 ci réalisation lan ca def. Te audit bi nag wane na beneen surfacturation boo xam ne ma nga toll ci 10 milliards ak 5, ay poteau béton yoo xam ne 300 jàpp 350 000 lay jar. AEE Power Sénégal di ko facturer AEE Power Espagne 2 millions yu toftal 613 000 francs. Vox Pop naan man déballage dëgg la Jean Michel Sène def. Willy Pandé Seydou Kane sous-traitant ba mar de Italie ma nga naan buñ amoon luñ taxee ci 37 milliards yi duñu porter plainte, te plainte na nag ancien directeur général ba, ndax lii lépp nag responsabilité am la. Te ba ñuy viré 37 milliards yi amul woon problème diggante entreprise sénégalaise ba ak bu Espagne ba. Te kii laaj 30 milliards ak juróom-ñaar, 20 milliards ak juróom-ñaar yim ci war a laal moo ko soxal. DG bu ASER ba nag yéen kaay bi naan man teesante na teesante gu rëy Thierno Alassane Sall, naan nag day wax te xamul dara, maîtriser wul dossier ba. Direct News naan Jean Michel Sène tension, fi mu ne setal nga xoose ba mu set wecc, déchargé ko. Lan la laaj leeraloo ci lenn muy ñaata village yi dëkk dëkkal moom la AEE Power Espagne mi électrifié, ndax nag ba ñu ne da ngay génn dañu laa tàccu, jàpp ne mbir mi dafa leer, waaye fi mu ne dafa mel ni dafa gën a lëndëm, ndax dañoo gis ne José González, dirigeant bu AEE Power Espagne, daanaka défendre ko daal lañu gën a gis leneen. Ñu ne ñaata village lañu électrifié, lii mooy laaj ba. Waa Grand Place naan man wax ji daal moom moo di lañ doon xaar dara la ci DG bu ASER bi tontuwul. Dañ doon xaar nag leeraange ci dossier boo xam ne dafa explosif, waaye explication technique ak financière yoo xam ne dafa flou. Lii daal lan nu jébbal Jean Michel Sène mi nga xam ne ma nga taxaw ci défensive ga rek, mel ni kuy fent bal yoo xam ne dafa jëmoon ci moom. Instauré wul benn climat de confiance diggam ak taskatu xibaar ya. Au lieu mu concentré wu ci feeya, moom DG ba di chargé Seydou Kane, di chargé ARCOP, fàtte na question essentielle yi nga xam ne moo jëm ci projet ba ak ña nga xam ne ñoo ko doon doxal ci 30 milliards ak juróom-ñaar yi nga xam ne amul benn transparence. Waxuñu dépense gi naka la demee, waxuñu état d'avancement gi fan la toll, rawatina yu liggéey yi nga xam ne boobaak léegi moom la nit ñi di laaj fan la toll. Te lii nag dafa gën a lëndëm loo xel yi lambeer loo ko. Déclaration yi nga xam ne DG bu ASER def na ko ci électrification 40 dëkk dëkkaan yi leerul, lëndëm na ba maar day taali, mel ni sax luy weddi kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko waxoon na ko ci li nga xam ne moo bloqué woon liggéey ba ba nii. Tension, critique yéen kaay naan kon waxal ci exonération fiscale ga, ndax DG bu ASER bi xamle nga ni da ngay porter plainte kala jiitu, waaye ci bataaxal goo xam ne 21 fan ci weeru août 2025 dafa daal di defal exonération fiscale goo xam ne partenaire am espagnol gii lañ ko jagleel. Lan moo ko waral? Lu ko motiver? Ndax ba nii kenn xamul dëgg-dëgg lan moo war a tax nag mu am sañ-sañ bii ci wàllu fiscalité fii ci réewum Sénégal. L'évidence yéene kaay naan maan waxtu woowu dey chômage ba ñàkkum xëy ma ma nga ni coow ci réewum Sénégal, ma ngi ca taux boo xam ne 23.3 ci téeméer boo jël. ANSD ñoo ko xamle. Yéene kaay bi samp ci laaj, mbaadu nag ab lajjite ci stratégie publique bi nga xam ne teg nañ ko sur soi naan maan fi mu ne loo ci manti déggit ci réew mi, ñàkkub xëy ma moom ma nga yukku ba maar de Italie. Te yéene kaay baa ngi naan maan boo demee ci dëkku kaw yi fa la mbir yi gën a méttee, ma nga diggante téeméer boo jël 29 yu teg. Soxna yi yéene kaay bi naan maan ñoo gën a ñàkk xëy ñëpp. L'Enquête naan maan alerte rouge day am na ci ceeb bi. Yéene kaay bi naan maan guerre ba ca Iran day boo moytuwul dànq gi moom mën naa wuññi ko à tout moment ci réew mi. Yokku na njëgug transport ba, njëgug énergie ba yokku na, fertilisant ya, ay risque am nag ci production mondiale ci wàllum ceeb ma. Te gouvernement ba boobaak léegi ma nga naan leen gestu leen riz local ba, fi mu ne ku ko deful moom lu ne mën na laa dal à tout moment. Le Quotidien naan maan ab quinté gagnant day daanaka moom moo nekk nag ci gestion bu SENTER ba. Juróom yi nga xam ne ñoo ëpp salaire ca entreprise ba, ñoom ñooy séddoo lu toll ci 300 Ci ay millions. Waxtu woowu Le Soleil naan man bilan day ak ca la ñu jëm di yaakaar ya di attente ya. Lii nag la président Diomaye def ci ñaareelu at yi nga xam ne def na ko ci boppu nguur gi. 2 at ci ginnaaw bi la président prêté woon serment, waat ci kanamu askan wi, wane ni ko woon fas na yéene téye Sénégal juróom-ñaari loxoom. Yéene kaay bi naan man diggante souveraineté, ay réforme, tension sociale, résilience économique, ñi ngi ci kap goo xam ne day dëggal nañu ko, waaye ay défi yoo xam ne jógun ca. Les Échos yéene kaay naan man moom président Diomaye day ci 2 at yi lonk-lonkal na Sall ak situation économique ak financière bi nga xam ne fu mu jug xultu ko te ji ñu ko kenn ku dul Sall mi nga xam ne moo nu ko bàyyil ndono. Caxat-caxatee réew mi, saax-saaxee ko dem bàyyi noo ki bor. Yéene kaay bi naan maan waaye ci 2 at yii mënees naa wax ni bilan président Diomaye daal mooy réforme. Boo ca jugee laalal ay document, amul réalisation gu dëgër goo xam ne mën nga cee teg loxo, amul début d'action goo xam ne mën nga caa bàkkoo furaas. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu dee Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, moom président Diomaye day ma ngay engagé gouvernement ga ñu mobiliser nag ndaw yi ba maar day taali ñu ñëw wuy si. Booba fédération syndicale bu transporteur ya ña ngay maintenir pression ba ca gouvernement ga ba maar day taali. Fi mu ne nag soobooti nañ ci ay fan yoo xam ne dañuy grève ba maar day taali. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu day gët yépp nga jëm ca Bruxelles ak salon des territoires yi nga xam ne war nañ ko amal 3 fan jàpp 6 fan ci weeru juin 2026 ca Bruxelles. Thème ba di l'habitat comme écosystème de vie, d'activité économique et d'investissement territorial. Délégation africaine bu am solo, rawatina bu Sénégal, fas yéene ni copp ca Bruxelles, ñu war a waxtaan, partager expérience, waaye tam boole ay acteurs publics ak privé ci loo xam ne mën naa jur ay investissement yu am solo diggante Sénégal ak Belgique. Ay panel dees na ko ca amal te ay expert di ko amal. Yéen kaay bi naan man rendez-vous bi ca Bruxelles. L'Observateur naan man waxtu woowu day coow laa ngi ci Sénégal te jeexul. Am nag agent Sénélec goo xam ne partenaire bu jàngkat bi la, teg nañ ko loxo ca Mbàkke. Am na ñaari arrestation yoo xam ne it ay partenaire waa ji lañ. Yéen kaay bi naan man teg nañ leen loxo ci Ndakaaru, kenn ki moom ña ngi ko fekk ci fast food fii ci Medina, ñu teg ko loxo. Tribune yéen kaay naan man jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maali de ci coow lii. Bu yaakaar ne jeex na nag, daf ko sax jegewul. Libération yéen kaay naan man loo ca manti dégg, jàngkat bi moom xamle na ni dañ ko doon fay muy séq ak gaay, te ma ngi doon gérer en même temps yeneen i partenaires yoo xam ne ñi ngi tasaaroo ci biir réewum Sénégal. Ña nga commencé jàpp partenaires yi benn par benn, waaye nag ña nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi di tuumaal gaay, ña nga leen di tàmbali jàpp. Vox Populi naan maan gannaaw Khalifa Ababacar Sall, Malick Gakou porté na plainte. Eumeu Sène it xamle na ni dina porte plainte ci coow lii nga xam ne ña ngi leen cay tudd. Waxtu woowu Ndakaaru jël Joob Sangomar day jaxasoo rëbëjoo libe naan maan joué katu théâtre bi moom soo moytul ñaari information judiciaire ci mbaggam. Yër nañu téléphone am, gis ay message yoo xam ne janvier 2026 bii la yàggul échangé na ko. Booba geneenuk coow yéen kaay bi naan maan juddu na ca cité mixta, mineur goo xam ne ña ngi koy paasante ba maar de Italie, wàllante woppuk sida it am ca. Ma nga fàqee lu ko 5 fan ci weeru février 2026, 15 at la am ne dajj Ndakaaru. Ña ngi ko gis 29 fan ci weeru mars 2026 ci Ndakaaru. Division des investigations criminelles moo ko gis gannaaw bi nga xam ne jébbal nañ ko ay prédateur. Ñetti soxna nekk ci ginnaaw mbir mi, jox ko ñoo xam ne ña ngi koy jëfandikoo ba maar de Italie, di ko violé, viol goo xam ne amul app. Am na juróom-ñeenti nit ñoo xam ne bokk na ci tiktoker teg nañ ko loxo. Ka nga xam ni moo luwe woon appartement bañ ko doon defee ñaawteef ya, moom it teg nañ ko loxo, waaye teg loxo ga dugal na dossier cité mixta gi ci dossier borom ñaari tur yi nga xam ne ma nga ca brigade de recherche bu Kër Massar. Source a naan man boobu brigade de recherche, commandant ba El Hadji Abdoul Aziz Ñing lay wuyoo, moo daaneel réseau bi nga xam ne mooy borom ñaari tur yi ci réew mi. Yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabari nan ba foofu tàllal ko sunu micro naan kon sa portrait la ñu bëgg, ndax ñépp bëgg xam yaay kan, te dañu lay jaawale nag ak kalawtin. Mu geesu ree moom Abdoul Aziz Ñing ne leen dëgg la, ñu bare may jaawale, waaye la ma leen mën a wax daal moom moo di man may El Hadji Abdoul Aziz Ñing, te bindi leen ko ci caractère yu màgg yu rëy, may commandant bu brigade de recherche bu Kër Massar. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na coowal borom ñaari tur yi fi mu ne day moo jël bi jalaa ñoo ñebe salfaañe réew mi ba maar de Italie. Tribune yéen kaayub des média bi naan man tension bii bëgg na bii, bii bañ na bii. Sénégal am na bu muy bañ. Niki démb président dëggal na ne am na lu muy bañ. Yéen kaayub des média bi naan man tension dañ koy bañ totalement wala yi day rax, ndax nag loo ci manti dégg, Jeux olympiques de la jeunesse mi ngi ni saraax ni fàng sunu kanam. Tribune naan man yemoog nag fa nga xam ne gën nañoo dëgëral nag daan yi nga xam ne moom la ñuy teg borom ñaari tur yi. Sénégal nag jàpp ñaari loxo ci bopp, ndax athlètes yi nga xam ne dañuy bokk ci JOJ te am ci ñoom ñoo xam ne borom ñaari tur yi lañ, nan la Sénégal di def ak ñoom? Li yey laaj bi, Sénégal da leen di bàyyi ñu ñëw amal Jeux olympiques yi, wala yi dan naan leen déet, sunu réew da koy bañ, sunu loi da koy bañ, sunu président xaatim na ko gannaaw ba ko assemblée voté, wala it nangul nan ko ñuy jóge bitim réew ñëw ci réew mi, waaye waa réew mi lañ koy lànk.
En tout cas ab laaj la. Tribune naan maan ci climat juridique boo xam ne àndul ak charte olympique, ci lii la ñu daal di tàbbi. Yéen kaay baa nga naan maan sénégalais yi moom, ku ci nekk borom ñaari tur yi fi mu ne muñalul leen dara, ndax nag ña ko nekk ca bitim réew ñëw fii ci réew mi, dees na leen ko muñal, bàyyee leen seen cëggal guy, naan leen dëkku leen ci réew mi. Yéen kaay bi dee média bi naan maan xanaa ma baaxe leen rek Qatar ak Russie nag naka la ñu defoon ba jafe-jafe gi moom salfaa ñëwul seeni organisation. Tribune naan maan jeexul de, ca Yëmbal moom coowal borom ñaari tur yi juddu na fa maar day taali ca Yeumbeul Sud. Yéen kaayub dee média baa nga naan man acte contre nature ak wàllaate wopp sida, lii daal jàpp nañ ci juróom benn ci doomu aadama. Am na ci artiste boo xam ne ca gox ba la dëkk, téye nañ ko, teg nañ ko loxo. L'Observateur naan man enquêteurs yi day fi mu ne ña nga ni saraax nag ci wàllante goo xam ne wopp sida la maar day taali. Marchand ambulant bi nga xam ne moom la xaritam piégé woon, mu bëggoon farantoog moom ci góor, fekkoon ko mu gànnaay bu nuppi di xaar xale bu góor bi ñu nekkal ko ca waaja moom ban ko testé am na wopp ja. Ñeneen ñun jàpp gannaaw ab booleem. Yéen kaay bi naan maan ña ngi leen di piste, di leen testé, di xool nag ñoom it wopp jàng seenub deretam déet. Les Échos yéen kaay naan maan police bi day découvrir nañ ab foyer bu bees boo xam ne jëflante ci borom ñaari tur yi ci góor moo ca am. Waaja ca Yëmbal moom testé nañ ko, positif na VIH. Juróom ci partenaire am ñoo xam ne dafa séqoon ak ñoom loo lambe ga, seeni téléphone sànq na leen ba maar de Italie. La ca enquêteurs yi gis làmmeñ mënu koo wax. Les Échos naan man ndike réew mi daal bu ñii di gàmmu ñeneen a ngay raas dem ba maar de Italie. Te nag loo ca xamul, yéen kaay bi naan man diggante 20 at ak 25 at moom la gaayama ka ca mag moom 33 at la am, ay xale lañu. Ndaw sa bete bete. Yéen kaay bi naan man ma nga gardaaw yu ba tey ngir ñu gën a mën a xóotal l'enquête ci mbiram. Tribune yéen kaay naan man jàngkat ba moom tàbbal nañ ko kaso ni ki démb. Ña nga xam ne moom la séqaloon mbir mi it ña ngi leen di wër-wër goo xam ne maar de Italie. Libération yéen kaay naan man daanaka wax na lépp de moom jàngkat ba. Yéen kaay bi naan man ci kanamu enquêteur ba dey ku mu séqal rek wax na la, waaye exploitation téléphone ami wane na ay mbir yoo xam ne na mu doyee waar, ma ne la dafa jéggi dayo. Ni ki démb présenté nañ ko ab juge, defal ko mandat de dépôt gannaaw borom ñaari tur yeeg wopp ja. Yokkal nañ ko ca moom jëfandikoo sineebar, mu nekk 51 mandat de dépôt yoo xam ne amal nañ ko ci coowal borom ñaari tur yi. Source a naan maan ka ca série ba moom di soxna sa, enquêteur ya tàmbali nañ ko laaj lu jëm ci borom ñaari tur yi ci jigéen ak jigéen tàppalanteg mar day taali. Ma nga naan sandarma ya dëgg la amoon naa gel bu jigéen, waaye bàyyante nan yàgg na. Sandarma yaa ngi ko naan laataa sa mariage la wala gannaaw sa mariage? Mu naan leen yàgg na, laataa mariage bala. Ña nga naan kon kanam mu ne patt pataaral. Yéen kaay bi naan maan ba tey waxul gel sa. Tey jii lañ ko yóbbu ci kanamu procureur di ko ngir nag mu wax dëgg-dëgg lan lay teg ci mbaggam. Keneen kanu ko jàppandool moom gisunu lenn lu tey xel ci moom, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Le Point ci naan maan diggante xaalis, sëyante goo xam ne dafa sax mujjee ñaaw, drogue goo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ba maar de Italie. Ay scandale la yoo xam ne mi ngi yëngal gësam réewum Sénégal, te ay tuuma yoo xam ne bii bëgg na bii, bii bëggut bii, ña ngi koy joxoñante ba maar de Italie. Ku nu jàpp ma ni la nga wommataat ñeneen dugal ci looba, góor yuy sëy seen biir, jigéen ñuy sëy seen biir, di jëfandikoo sineebar, di setal nag xaalis bu setul. Yéene kaay bi naan man tension ci xayma 52 ci doomu aadama jàpp nañ leen ci coow lii. Fi mu ne nag soobu nañ ci soxna yi waxtu wa nga xam ne nag loi bi moom dëgëral nañ ko këcc ci mbir mi, président da koy bañ, xaatim na ko. Libe naan man tension Khalifa Ababacar Sall ak Pape Alé Niang day dem nañ porter plainte ca DSC ci wax yu ñaaw yi nga xam ne ña ngi leen cay tudd ci mbir mi. Le Peuple Quotidien naan man Taxawu Sénégal day xamle na ni DS na def ay poursuite judiciaire ci ñi nga xam ne ñooy attaqué Khalifa Ababacar Sall, te nee nañu bépp attaque bu ñu gisati yoon rek booba. Direct News naan man ab scandale day fi mu ne nee na comb ci réewum Sénégal, scandale boo xam ne marché bu soxal 10 milliards ak juróom-ñaar la, diggante DER la ak Sertem Group. Yéen kaay bi naan man tension ab tempête la boo xam ne ma nga roñ-roñu songu DER, marché boo xam ne 10 milliards ak juróom-ñaar la, marché public la boo xam ne dañu waroon tabaxal DER ab immeuble, ñu xëy xëy résilier contrat bi ci anam woo xam ne teguñu ko fenn, andiwun ci benn explication. L'Observateur naan man diggante Sertem ak DER/FJ day neexatul, ña nga ca geeru 10 milliards ak juróom-ñaar, bras de fer financier la goo xam ne fa ñu nar a jëm ak moom mitina. Ña ngi cay tudd ay facture impayée, ñàkk mobiliser 4 milliards yoo xam ne état bu réewum Sénégal moo ko waroon def contrepartie, waaye tam loo xam ne dañ caa jéggi wàllu fiscalité. Artu goo xam ne DER/FJ defoon na ko ba tax contrat ba tàbbi géej, recours goo xam ne Sertem defoon na ko ci kanamu agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal, waaye tam saisine bu ARCOP goo xam ne mujjee na ci bataille 2 fan ci weeru avril goo xam ne ci lañ war a dem ci tribunal du travail. Le Quotidien naan man fi mu ne day deeru contestation moo am. Sertem la ñu écarté ca marché ba, mu defu bu recours ne marché bii nga xam ne jox nañ ko Asxar International na dakk. IG ci boppam.
Jox dëgg entreprise bu BTP ba. L'Indépendant yéen kaay naan man DER/FJ ma nga ca digg scandale. Waa Grand Place naan man scandale gi, scandale gi geneen a ngi nii, ASER gi la. Fi mu ne 37 milliards ya la ñuy roñ-roñi di ko niit nag naan ana koppar ga moo waaye ana xaalis ba. Yéen kaay bi naan man tension, ay laaj la nu fas yéene samp jëmale ko koon ci waa ASER. Laaj leen du da ngeen ni da ngeen ci doon leeral ay dëkk dëkkaan, dëkk dëkkaan yooyu nga xam ne leeral ngeen leen ci xaalis boobee yana 37 milliards ba mu génnee ca banque ba, fan la roñ-roñi daal di jaar? Yoon wa ci boppam lañ bëgg ñu wax ko Sénégalais yi ba tey. Fan la espagnol bi nga xam ne mooy gérer aéroport Espagne nekk? Kan moo fay contre expertise bu contrat ba? Li soxal nag bataaxal bu banque Santander ba, ndax institution financière ba nag dëggal na ni Sénégalais bii di Seydou Kane seen partenaire privilégié la fii ci Sénégal, waaye tam nekk seen partenaire privilégié fii ci Afrique de l'Ouest. Beneen laaj ba tey de ci digg Grand Place ma nga naan niveau d'implication bu sëñ bi El Hadji Talla Diop mii ci coow li di coowal ASER, lii lan la? Dakar Times naan man geneenuk coow a ngi nii de, lu toll ci 3000 ci liggéeykat fi mu ne ñu ngi ci chômage technique. Lii nag am gannaaw lakk nga xam ne amoon na ca GCO. Gannaaw lakk ba day situation industrielle boo xam ne doy na waar la nekkee, waaye tam situation financière goo xam ne critique na ba jéggi dayoo. Dakkal nan daanaka seeni activité, taxawal nag dispositif bu exceptionnel. 100 boo jël 90 ci 750 salarié nekkoon ca CDI fi mu ne ña nga ca chômage. Ci xayma yéen kaay bi naan maan ña nga ca 3000 yoo xam ne ña nga ca chômage. L'Enquête naan maan jub jubal jubbanti bi day fi mu ne ña ngi koy biijalee fu ne. Fi mu ne nag fond ba nga xam ne moo doon séddale aide à la presse ba moom la ñuy lijjanti koppar gi, kan lan ko jox ak ñan ñoo ca séddu. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu Sénégal day ma nga ca zone rouge jëmale nag ci indice bu perception bu corruption. Yéen kaay bi naan maan ger gaa ngi ci réewum Sénégal ba maar de Italie. Booba Babacar Ba Forum du justiciable ma nga ñaabar ñaabari nag jëm ca rapport Cour des comptes. Babacar a nga naan tension, ah 2017 la Cour des comptes gëj a publier rapport ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan 7 at gisuñu ñu publier ay rapport, moo tax mu ñaabar ñaabari moom jiital Forum du justiciable interpellé directement Cour des comptes naan kon ñàkk publier ay rapport nag day violer loi bi, day néewal doole autorité yi, même su dee nag autorité Cour des comptes la. Te lii it bu ngeen ko publier wul day tax nag askan wi duñu xam dëgg-dëgg seen alal yi nga xam ne dénkaane nañ ko, nan lañ ko jëfandikoo, ndax ña ngi cay gis seen bopp wala salfaañe nañ ko, umpale nañ ko. Fi mu ne publication rapport yi at wu Yàlla sàkk du ab formalité, day dëggal dëgg-dëgg ne bonne gouvernance am na. Babacar naan leen bëgguma la ndëmal nay leer. Le Dakar waa naan man cell cellaaralu Cour des comptes day fi mu ne moo ko fippuloo. Ma nga naan leen tension, bureau exécutif bu Forum du justiciable ma ngay naqarlu bu baax a baax cell cellaaral gi te naan gestion finance publique gi daf ñoo ñor. Wax leen ñu dëgg-dëgg sunu pepp dërëm ak li ñu dajale askan wi dénk leen ko, fan ngeen ko jaaraleeg fan ngeen ko dugal. Walf Quotidien naan man enquête parlementaire gi nga xam ne day bëgg nañ ko ci TRS yi, Pastef lank na bayut ku ko lankale. Yéen kaay bi naan man Amadou Ba booba vice président bu Moncap ma nga naan faaw ñu ràññee nag dëgg-dëgg lan mooy condition confidentielle bu contrat, waaye tam financement confidentiel. Tension, booba source naan man Senelec day ma ngay teg ay jéego yoo xam ne maar day taali indépendance ci wàllu courant moom boo moytul dees na ci tab bi ba maar day taali. L'info yéene kaay naan man Sénégal na mu jeexale mars moo neex, ndam daal la ñu amati ni ki démb. Tribune Sport naan man ci kaw Gambie lañ ko am, Gambie goo xam ne nag door nañu ko waaye nag démérité wul. Les Échos naan man loo ci man ci dégg ndam li rëy na, victoire bi dal na xel. Vox Pop naan kon champion d'Afrique yi daal fëgg nañ seen dënn, dëggal dëgg-dëgg ne ñooy champion d'Afrique. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tendoog jàmm. Dikkati naa ku bokk ci coow la nga xam ni moo amoon ca caxat-caxatee yam diggante 26 Cambérène jàpp Géejawaay. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ku yóbbul fa bu caméra ya dees na wax kay fa looxu. Yéen kaay bi dee média bi naan maan dañoo jàppalalu askan wi, ñenn ñi kay ñu tojate seeni woto, ñeneen ñi seeni boutique, ñeneen ñi yàqte leen seeni kër. Mbir yaa nga am ca peegu stade Léopold Sédar Senghor jëm ci VDN 3 bi. Ay acte de vandalisme boo xam ne maar day taali ñaaw na, salte na, mi ngi am gannaaw match AS Pikine Guédiawaye. Tension, Tribune naan man tension, ña nga xam ne ñoo jëf-jëf gu ñaaw gee fobu leen. Police ma nga roñ-roñi fas yéene dal seen kawaatu moment te moo ne day takk der yi nee na nu jël nañu luy matukaay, waaye booru 19 heures daal la gaa yi mel ni ku tikkiku, supporters yi def maar day taali ci WDN be ci stade Léopold Sédar Senghor, désordre goo xam ni kenn mënu koo lim maar day taali. Yéene kaay baa ngi naan man ca match ba mu jeexee ba ñuy ñibbi la ñu def daal diggante stade Léopold Sédar Senghor rond point 26, roñ-roñ yi dem ñibbi kay def ko doom, sànni nanu luy xeer, yàq ay parking privé, toji quincaillerie, yàq ay vitrine woto, def nan daal la leen saf, caxat-caxatee yàq, sànni xeer, lu ne daal def nañ ko. Waaye tension, yéen kaayub dee média baa ngi naan man takk deri kay ñang seen tànk fa yàllaaxu. À tout moment mën La mën nan dal seen kaw. Yéen kaayub des média bi naan man taxawal dal ci kaw gi kay fi mu ne mi ngi ci borom ñaari tur yi. Te nag réew mi dañ doon wax góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña. Ka ko doon wax jàpp leen ko it gendarmerie bu Kër Massar toj na dëkk bi, lakk na ko def ko doom. Fi mu ne góor ñaa ngay góorantu, jigéen ñaa ngay jigéenantu. Yéen kaayub des média baa nga naan man gannaaw góor ña fi mu ne nag ña nga ca le ma ne ko mu ne ma ca jigéen ña nga xam ne ñooy tàppante, jigéen ñoo xam ne man ni la seeni moroomu jigéen la ñuy bëgganteel ba di siq ak ñoom. Tension ba cay sëy sax de. Yéen kaayib des média baa nga naan man moom joué katu théâtre ba niki noonu it xale bu jigéen ban ko jàppandooloon ci coowal càcc ga. Mbir mi nag mujje naa tourné acte contre nature. Fi mu ne la ñuy defu blanquette ci ñoom, xool daal ndax affaire mbëggeel diggante jigéen ak jigéen raxu ca. Tribune naan man ca brigade bu Kër Massar ma tënkal la rek Mamadou Gueye mi nga xam ne moo doon maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, nekkoon directeur bu domaine, ten jàppoon ko barki démb si ñibbiseem ci Sénégal, te coowal suuf la nu ko toppee ak blanchiment de capitaux, yóbbu nañ ko kaso. Yéen kaay bi naan maan chroniqueur bu Sen TV, journaliste bu 7TV ak journaliste bu Kéwoulo ba, ñoom ñeppi taxañ nañ leen kaso. L'Observateur naan maan coowal le ca njëm dossier goo xam ne ci càcc la commencé, mujjee ci lesbianisme, ay contenu yoo xam ne maar day taali. L'Observateur naan maan coow li daal fi mu ne fa mu nar a mujj, tension ah dees na xóotal xóotal goo xam ne waaye dina sulli mbóot yoo xam ne kenn bëggu ko woon rek. Coow la nag ña ngi ko tuddee nouvelle affaire ne ci dajj turug joué katu théâtre ba nekk ca série bété bété. Yéeni kaay Futur Média bi naan man téléphone am dey lan ca gis loxo mën naa dar gémmiñ, te lii nag moo orienté enquête bi nag ca mbirub jigéen yuy tàppalante. Moom procureur Saliou Dicko fi mu ne toppul directement joué katu théâtre bi de. Ah non, nee na nun toppandi àlla xam ba xam nag mbir yi dëgg-dëgg lan moo ca tax. Libération yéeni kaay naan man révélation yu enquête yu njëkk ya day doy na waar ba jéggi dayo. Ndekete daal dafa am groupe yoo xam ne ay tàppalante lan di leeleel loo bañ wax wax daal faw ñu wax loola rek. Libe naan man ma ne la mbir yaa ngi nii la tëddee ci réew mi. Révélation yu enquête yu njëkk yi, ay investigation technique la ñu daal di déclenché. Lii ma nga tàmbali ayu bés bële, waaye ci pat ak tekk ak tekkaaral la ko enquêteurs yi amalee. Ñu jëloon joué katu théâtre bi nag di xooli téléphone am, def ko pat ak organisé di yër dëggantaan lan moo ca nekk. Yéen kaay bi naan maan waaye tension ah xarit ba nu ko jàppandooloon ci coowal càcc ga bokku ca de, waaye moom joué katu théâtre bi loxo mën naa dar gémmiñ ci moom wala ñaari loxo dar bopp ci moom, ndax nag gis nañ ci moom ay vidéo, gis ci moom ay vocal yoo xam ne def na ko ak élément yoo xam ne dugal na ko daal géttu bay dugal na ko taqal ko ba maar day taal yi. Yéen kaay baa nga naan man téléphone actrice ba day la ca nekk ëpp na, doy na waar. Te fi mu toll nii mani la salfaañe na enquête ba daal dugal ko ci beneen level boo xam ne maar day taali, mani la maar day taali. L'Observateur naan man waaye nañu tey ci mbir mi ah, ndax coow li moom coowal càcc la goo xam ne ma nga ama woon ca Coupe d'Afrique des Nations ba ca Maroc. Ci groupe WhatsApp nag ñu nekk fa di fa yekkante keteme, ca la plainte daal di juddoo, ñu jàpp ca ñaari actrice, yeneen ñett daw na. Mbir yaa nga amee woon ci groupe WhatsApp boo xam ne maar day taali ba nu exploité téléphone actrice ba nag kane ca bété bété, ca la mbir yi daal naroon salfaañoo ah lu ne rek. Yéene kaay bi naan man ñu fekk ko ca téléphone ba, waaye nag ba nii ma ni la wiise wuñ ko te toppe wuñ ko dara. Saliou di ko ala xam lay topp ba yiitan de, te ñoom ala xam yéene kaay bi naan man bés bu ñu feeñee làmbaay ñaaw de. Les Échos yéene kaay naan man waxtu woowu ci borom ñaari tur yi day arrestation yi ma nga mel ni tulleeg maale. Yéene kaay bi naan man ni ki démb am na loo boo xam ne dem na kaso. Enquêteurs yi nag ña ngay xool téléphone jàngkat ba, te tension ah enquêteurs yi njortu nan ne jàngkat bi ab élément central la ci mbir mi, du sis como te du ci lu ndaw, lu rëy la ca. Ni ki démb ma ne la jàpp nan kenn koo xam ne borom ñaari tur yi la ca yëmbal, waaye lu ëpp 6 ci doomu aadama tudd na leen, lim leen, boole leen, ñu ëpp ca ñamu limit teg nañ leen loxo fi mu ne. Libération yéene kaay naan man am nay arrestation yees yoo xam ne am na ca yëmbal de. 6 ci borom ñaari tur yi ni ki démb jàpp nañ leen, te ñoom ñëpp daal wax nañu bal kon xaarandi yeneen jàpp rek. Chroniqueur bu Sen TV bi yéene kaay Futur Média bi naan man jooy na, jooy na ba wadd ni ki démb, ma nga jël masque def ca kanam nga ñu mënate ko boole ko journaliste Kéwoulo beeg bu 7 TV bi ni ki démb yóbbu leen ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Libération yéene kaay naan man coow li daal ma nga ca beneenu tournure, ndekete fay ay nit ñuy séq ak yow am na ca. Libé ne ma demal ca combaxtal ndawuk enquête ba enquête ba di doog a door. Yéene kaay bi naan man ña nga doon wax coowal groupe WhatsApp boo xam ne dan ca daan waxtaanee séq ay góor a góor, te ca cappaandaw la ab fayantoo da cay am, te ña nga soxla woon ay xale yu góor yoo xam ne yor nañu doole, dëgër nañ këcc, amagunu 30 at, te la ñu jàppoon boo leen fàttalikoo banquier bi. Yéen kaay bi naan maan coow loolu mooy law rek, liyey law ba maar day taali laataa Chroniqueur bi, ñaari étudiants yi nga xam ne jàppoon nañ leen ca coow la, xamle woon nañ ni dañ leen doon fay ñuy siq ak waaja. Waaja it ma nga doon fay Steph. Steph it doon na ko doon indil client. Chroniqueur bi doon na ko fay muy séq ak moom, te chroniqueur bi it mujj gi doon na ko indil ay client. Moo tax nag mbir mi ñu sooboon ci blanchiment de capitaux ca coow la, ndeke xaalis ba daal dugg ak génn ba moom la enquêteurs yi njortoon ne am na lu ca nekkoon. Ndekete daal ay fayantoo fay goo xam ne da nga may fay ma sëgal la, defal la maar day taali ba mu baax wala mu bon rek. Bon kay su ma sigee nga fay ma, maanaam fay liggéeykat laataa ñaqam di fendi boobu ñaq. Su dee ñetti taskatu xibaar yi moom ña nga ca kaso, jàngkat ba moom ma nga ca garde à vue, waaye wax nay balte na bul dara ma nga ca. Fi mu ne nag li be naan maan rakkaaju général moo am, ma nga naan maan ñaabar ñaabaril kay dem ba yëmbal. Waa ji ma ni la benn xaritam la topp, tuñ tuñal ko, tëñ tëñal ko, góor ni moom mayu ko jàmm, mayu ko salaam, doxaan guddi doxaan bëccëg, ne dee dina siq ak xarit bi rek. Moo ne day moom mii di doxaan xarit bi, ñoom ñaar ñëpp ci 20 at la ñuy toll. Xarit ba ba mu sonnee la ko tendre piège, ne ko waajalal sa bopp, xaar ma sa kër, maa ngi ci yoon, maa ngi ñëw. Ca la waaja nag defaroo ba jekk, su meeku ni dung, jël préservatif sol, yorub lubrifiant ci loxo ba, taxaw ne sëcc nag di xaar xarit bi ngir bu ñëwee ñu def ba mu baax. Te leen ubbi buntu ba, mbooloo ma jàpp ko tuuti kay ñu yóbbu bakkanam. Moo lii tee ñu fee yemal revue bi. Vox Pop naan maan loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko ma nga naan fi mu ne Sénégal la ñuy waxtaanee, ñooy di njeeru takkaadu na wërngal këpp. Sonko naan lobi borom ñaari tur yi maar day taali, nee na nag fi mu ne ña nga teggatug Sénégal, te lu nu mën nag ci alal dinañ ko génnee ngir xoj réewum Sénégal ci wàllu koom. Dinañ def kéemtalaay kàttan nag ngir évolution Sénégal ci boppam dootul amati. Fi mu ne dañoo taxaw temm ci xeex borom ñaari tur yi. Kon nag nanu waajal sunu bopp ci lépp loo xam ne conséquence lay doon. Moom sunu bopp daal mooy mën a tax ñu génn ci le coow. Ña nga xam ne ñoo nekk borom ñaari tur yi, 100 boo jël 10 lan ci population mondiale bi. Waaye nag alal ji ñoo yor, groupe de médias yu mag yi ñoo yor, réseaux sociaux yi ñoo yor. Kon nag tension lee fa naan man Ousmane Sonko day nee na boo moytuwul internet dees na ko aayee xale yi nga xam ne magunu 17 at ci réew mi. Booba Tribune yéen kaay naan man waa Takku Wallu Sénégal ña ngay annoncé enquête parlementaire ci bor bi nga xam ne moo am ci réew mi. Source a naan man Takku Wallu kay revanche am la tàmbalee jël fa yàllaaxu. Le Quotidien naan man ab commission d'enquête la ñu bëgg suñu hydrocarbure bi nga xam ne tayle nan ko, lii la ñu bëgg nag mu leer fa yàllaaxu. L'Enquête naan man en tout cas Thiès benn dëkk ñaari gaar daal, fi mu ne politique moo fa xew, enjeu yoo xam ne yu am solo la ci demuk Thiès gi te tasaaroo tasar diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ni ki démb nag ña nga xam ne ñooy kàngam ya ca Pastef ca diwaanu Thiès wane nan ko. Président Diomaye terewul ci La Soleil yéene kaay ma nga naan ñi ngi dund moment boo xam ne bu exigeant la. Sud Quotidien naan man ni ki démb day grève ci transporteur am na, waaye Ndakaaru daal toppuñ moo d'ordre bi. Ci biir réew mi nag gaay yi gaare nañ seeni woto, waaye Ndakaaru toppul lenn. Les Échos naan man Aliou Sall ni ki démb démonté na rapport bu CENTIF ba lu ñu teg moom Aliou teggi na ko mook soxnaam Aïssata Sall. Ay avocat seen xel dal ci ney soo moytul daal ab non-lieu la ñuy am fa yàllaahu. Booba Tribune yéen kaay naan man ay ambition dëgg-dëgg moom la Baye Ciss am ngir Kaolack, taxawal na plan de redressement ngir commune bu Kaolack 2027 jàpp 2031. Yéen kaay des média bi naan man tension ña nga ñaabar ñaabari jëm ci 25 avril, ñu fas yéene wane projet boo xam ne mooy joyanti Kaolack, fas yéene exposé boobu projet Medina Baye division boo xam ne amal nañ ko ngir askanu Kaolack, document goo xam ne ab tableau de bord la ngir développement Kaolack goo xam ne bu ca tàbbee moom deltu ginnaaw mënatul amati. Leadership boo xam ne bu fort la, multidimensionnel bëgg nañ ko ca war a boole vision stratégique, expertise technique, waaye tam sens de l'action. Baye Ciss naan tension analyser nañ réalité locale ya, waaye gis nañ solution yi nga xam ne mën naa méngoo ak Kaolack gu ñoŋ, te naan askan wa jël leen seeni responsabilité, dugal leen seen loxo ci mbir mii, ndax Kaolack moom ñoo mën a ànd joyanti ko. Xaar ya bëri na te bu nu tënkoo ci lii à tout moment Kaolack moom jal bi jalaa ñoo ñebbe ca kaw. Laas yéene kaay naan maan ku wax lii wax la ca desan sunu supporter sénégalais ya ca Maroc ña nga leen téye ba tey. Niki démb dàqati nañ seenu procès ba weeru avril. Yéene kaay baa nga naan lii ñàkku fair play la wala it ab provocation diplomatique la. Lu ci mënti am daal sunu autorité yi war nañ wax ci lii balaa lambaay di ñaaw ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm. Dikkati naa coow li mooy grève bi nga xam ne ñi gàlloo transport ci réew mi niki noonu soobu nañ ci. Tribune yéene kaay naan man tension fi mu ne dem ak dikk lompoñ na tey ci réew mi fu nu jëm. Ñu ne déete waay wér gu yaram ci boppam daal di lompoñ fa looxu. Yéene kaay bi dee média baa nga naan maan moo ne day waxtu wa nga xam ne diggante santé ak transport ñu ngay xupp ba soowu ci grève fas yéene paralyser réew mi, jaarale ko nag ci grève générale. Moom Ousmane Sonko ak président Diomaye dey seen carrière politique la ñuy lijjanti. Moom jiital Pastef ma nga amal ab meeting boo xam ne ala daw me na, meeting boo xam ne taar kàll ca Fissel. Président Diomaye installé Mouvement national de la jeunesse am. Waxtu woowu réew maa ngi.
Gi jaxasoo dëbbtoo ba mokk, ku ne di xool sab damit wala si yoon soo xam ne mënees na fa jaar. En tout cas askan wi ci boppam ña ngay roñ-roñi daal di wër lees tàqalikoog coono. Waxtu woowu moom président Diomaye ak Ousmane Sonko di gën di xool seenu position ngir mu gën a dëgër. Moom Ousmane Sonko rax ca dolli di waxi piquant, bind lettre ba mu alaa daw me sànni ko mel ni ku naan ku for yaa moom. Ma ne ko lu mu wax, ma nga naan même ba nu seelee Pastef falu nañu ci nguur. Suur soo naan man loo ci manti dégg, réew mi daal ab paralysie ci boppam moo fi ne. Syndicat transport bi xam ne ni 3 fan dees na ko banque seen loxo, deesu ko liggéey, waaye nguur gi patt pataaral la ca maye, ndax jinne lu mu màggat màggat am ngela ji goo xam ne jommal na gune. Lii la état bi nag def transporteur yi. Vox Pop naan man 3 fan day la ñu soobu dooree ko tey talaata ak àllarba, dem ak dikk moom dina mitti lool ci réewum Sénégal. Waaye nag paralysie bi partielle la, ndax bus Tata aftu yi yéene kaay bi naan man ñooy daw kay. Yankhoba Diémé, ministre bi dénk wàllu dem ak dikk, anticipé jël ay mesures yoo xam ne grève bi bu dee dina mettit mani la dina ci bari loo xam ne dina teggi laskan wi coono. Ànd gësam yéene kaay bi naan man maa ngi ca wér gu yaram, ñoom it seen juróom-ñeenteelu plan d'action la ñuy doxal ci réew mi, fas yéene nag perturber secteur bu santé ci avril bii. Dinañ amal tournée départementale ci wàllu information mobilisation diggante 1 fan jàpp 30 fan ci weeru avril 2026. Ñu ne déeta waaye ñu fas yéene amal grève 3 fan diggante 8, 9 jàpp 10 avril gii. Waxtu woowu Tribune yéene kaay bi des média bi naan man réew mi ci boppam moo jeexul ak ay coow. Fi mu ne nag secteur napp gi am na coowam. Yéen kaay bi naan man gaa yi dey Plateforme des acteurs de la pêche artisanale du Sénégal di PAPAS ci lëkkaloom ak Réseau des femmes de la pêche artisanale bu Sénégal REFEPAS, waaye tam Coalition nationale pour une pêche durable di CONAPED, ña ngay artu nag ci li nga xam ne ñàkkub taxaw la te nappkat yi nekkee ko ci digg géej. Ña ngay réer ñoom nappkat yi ba maar day taali. Nee ñu nag ay ata ngi nii nappkat bu ci réer sab feeñ moom daanaka tayle, daanaka 100 ci ay nappkat ña nga ni may réer ci géej gi, kenn tegu leen gët. Moo tax gaaya naan tension nañ wax nag ci situation bi balaa làmbaay di ñaaw. Walf Quotidien naan man Sénégal day fi mu ne mi ngi nekk ci ruq ruq soo xam ne lëndëm na, waaye en même temps mi ngi nekk ci leeran. Sénégal mi ngi leb à tout moment, note ya moom it di dégradé wu à tout moment. Waxtu woowu nag ña ngay lever ay fonds yoo xam ne succès la yam. Mbir yi daal jaxasoo na, mélangé ba mar day taali. Le Quotidien naan man loo ci manti dégg, SNP moom daal dinay sale notuk Sénégal ga gën a nërmeel sunu réew ci notam te bees googee nga xam ne defal nanu ko TRS yu Sénégal ca Abu Dhabi day gën a menacé wu. Sénégal nag terewul. Yéen kaay bi naan maan 304 ci ay milliards lewe na ko daal ci marché bu UEMOA gi. Tribune yéen kaay naan maan xaalis boobee ña ngi ko jagleel dépense budgétaire bi, waaye xaalis bi ci boppam ña ngi ko jagleel benn parti ngir fay bor bi. Sud Quotidien naan maan appel public à l'épargne bu njëkk bu 2026 day nañu ko clôturer sax moo mujjee neex. 304 ci milliards ñu jébbal ñu ko, 100 la ñu bëggoon ñu jébbal leen 152 ci téeméer boo jël. Dakar nag wane ab signal goo xam ne dëgër na këcca wanu ko nag kenn. Yéeni kaay bi naan maan ku dul marché financier régional bi di wane ni nag xaatimu réew mi mën naa dugal ko par à tout moment. Waxtu woowu gaa yaa ngi ci politique ba maar day taali. Tribune yéene kaay jox kàddu Sëriñ Moustapha Cissé Jamal, ma nga naan nañu dàq yenn ci DG yi nga xam ne dañoo taxaw nii ci nguuru président Diomaye bi te jëfewuñu leen ni président Diomaye. Rassemblement national les grands électeurs convoqué coordonnateur territorial national ngir gën a dooleel coalition Diomaye président, waaye tam dooleel président Diomaye ba maar day taali, te naan ñaareel bi mandat la ñu bëggal président 2029, liyee seen bëgg-bëgg, liyee seen objectif, te naan président yaa yor décret yi nga xam ne mooy tax nag nga exister ci wàllu politique, ñi lay indil gàllankoor ci réew mi dàq fa yëllooxu mooy saafara ga. Les Échos yéene kaay naan man Aliou Sall ak soxnam day niki tey dees na ñaabar ñaabari ci kanamu juge ba, mooy audition ci fond ba bu njëkk ci seenu dossier, gannaaw bi nga xam ne pôle judiciaire financier woolu woon na leen. Yéene kaay bi naan man lan leen wooloo dàq nan ko géej ne amul. Tribune yéene kaay naan man Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, ancien directeur bu domaine, yéene kaay bi naan man fi mu ne brigade de recherche bu Kër Massar teg na ko loxo, coowal suuf la ñu ko tegee loxo moom Mamadou Gueye. L'Observateur naan man booba Diop Sidey mi ngi ci scandale financier boo xam ne mar day taali, moom homme d'affaires ba na ab délégation judiciaire boo xam ne juge bu deuxième cabinet d'instruction bu tribunal bu Ndakaaru ma ngi ko cay nar a topp. Police dem na ci génn ci këram te mbir mi dees na ko topp, ndax am na ci ñeneen ñoo xam ne yéen kaay bi naan man taqee nañ ca justice ma ngi leen tegu gët, rawatina ci détournement yi am ca poste finance bi. Les détournement, yéen kaay bi naan man ña ngi ko njortu ci 1 milliard ak 700 million. Le Point Actu naan man coowal Macky Sall mi nga xam ne Union africaine day jàppalewu ko, Mimi Touré ma ngi cay indi explication. Ousmane Sonko moom yeeyu ci yàbbiwu ci addu ci sax nag faf. Le Peuple Quotidien naan man en tout cas réquisitoire bu am solo jëmale ko ci président Diomaye ak Ousmane Sonko ci dàqu candidature Macky Sall gii te Sénégal yeeyu ci yàbbiwu ci it moom it ni keccet ko ca.
FDR ma ngi koy naqarlu lu mu mën. Critique yéen kaay naan maan en tout cas loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko. Thierno Alassane Sall ma nga naan wax na ci coowal ASER bi ah, waaye fàtte naa yey yàbbi ci 37 milliards yu Santander ya. Te nag ava ma nga naan moom mooy reenu preuve ya. Ousmane Sonko ma ngi ko xamle ni dafa bloqué projet bu AEE Power ASER, te ma ngi ko def ci diirub 2 at. Laaj ban war a laaj moom moo di diggante moom président Diomaye ak Ousmane Sonko, kan moo ci yor dëgg-dëgg nguur gi? Laaj la booba ñay bay ceeb dey daje nañu ca Ross Béthio ngir naqarlu bu baax a baax la nga xam ni it moom moo di ñàkkum njaay ci riz local bi. Ci kaddu président bu Association nationale bu rizier di Alioune Diagne, ña ngay xamle ni 40 000 tonnes ci paddy ak 14 000 tonnes ci riz blanc bi fi mu ne ma nga ñu téye te dara. Aïssatou Gaye agro industriel xamle ni subvention bu état bi am na naam, waaye ñi ngi ci jafe-jafe goo xam ne tension. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am neel saraax ci géem bi. Ñu dugg nag ci coowal borom ñaari tur yi. Yéen kaay des média bi naan maan ña nga xam ne ñooy far yi làqu ci suuf, ña ngi leen di luqati benn par benn. Yéen kaay bi naan maan jàngkat ba daanu na, te chroniqueur ba moom mbiram a ngay gën a dëgër. Niki noonu ñaari taskatu xibaar yi te tension jàpp gii ñu leen di jàpp day fànq nag lawaluk wopp jii di woppuk sida. Coow la bañ a ci tuddee maître El Hadj Diouf ci saa si la roñ-roñi. Moom maître El Hadj Diouf naan keccet ko ca Libération. Yéen kaay naan maan enquête bi day maar day taali. Yéen kaay bi naan maan fa mu jëm daal ndox ci boppam moo fa amul. Libee nga naan maan jàngkat ba téléphone moo ko dugal ba ko enquêteurs yi laajee weddiwul, dafa ni seytaanee ko jàpp. Yéen kaay bi naan maan yemu ca, ndax ci délégation judiciaire bi nga xam ne moo ko visé moom jàngkat ba, coowal trafic de drogue ci boppam daf caa taqee, waaye ba ñu ko laajee dafa ni trafiqué wul de. Yenn saay daal mu ñamantu ngir yokku dooleem ngir mën a séq ak góor ga. Jébbale na téléphone am ci teeyu bakkanam, ña ngi ko exploité. Chroniqueur ba moom yéen kaay bi nee na ma nga mel ni rajo, ma ngay waxi bal lu mu xam rek ak ku mu séqal wax na ko, te nee na yenn saay nag da ci doon fayeeku. Yéen kaay bi naan maan ñaari taskatu xibaar ak waajan jàppee ca Mbuur, seen lënk bi it lu doy waar la ca enquêteur yi génnee. Lu ne daal génnee na ci dossier bi lu ne. Waaye ca Médina yéen kaay bi naan maan piégé nañ fa borom ñaari turian 25 la waaja am doon jéem a dragué ab élève boo xam ne tiktokeur la, 17 la am. Xale ba jox jox lu ko ab rendez-vous, ca la gaayee ni saraax dal ci kawam. Sudul woon na commissariat bu Médina lambaay ñaaw faat nañu ko. Ay vidéo ak i photo yoo xam ne maar day taali ciy góor yu séq, rawatina moom ci boppam ay cëram, waaye séqam ak ñeneen. Lii lépp fekk nañ ko ci téléphone yi maar day taali. L'Enquête quotidien naan maan ku yebul ñaanal de Saliou Dicko, procureur bu tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, ku yebul sànni ko daal ñaari rakk saa soo jullee. Mi ngi jiite dossier boo xam ne cib dëgër këcc la ko jiitee, yox yoxiwul, dawul, raful. Ab jege ñaaleem naan gëm yàllam ak dëggoom daal moo ko mën a may mu def liggéey bi. Dub ayatollah nekkul koo xam ne day joxe ay leçon. Yéene kaay bi ñëwaat ci métit yoo xam ne jotoon na ko dund ci coowal Sweet Beauté la. L'Observateur naan maan réew mi daal lu ne fi am, coowal nit yu ñuy tooñit samp na ci réew mi. Ah, fi mu ne nag jaxase na witt sa seen mujjee ca tribunal bu Mbuur. Yaa ma jàpp ak jàppoo ma, yaa ma liggéey ak liggéeyoo ma, coowal nitu guddi yi nga xam ne bu ñëpp di nelaw ñooy fëx génn. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne moo na ci sa seen ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.